Rek ñu daal di développer suñu réew, dinañ ko yaatal léegi léegi comme ni ma ko waxee. Ponk bu mu njëkk bi, Ablaye, muy li nga xamante ni législative yi ñu jëm, mel ni nouvelle bi nga xamante ni nag waa Conseil constitutionnel daal nañ ko yëkkati, neexul benn yoon ci waa Takku Wallu, ndax seen ñaari liste yu Bakel ak bu Afrique centrale, loolee daal nañ ko dàq. Ban jàngat nga ci am bi nga yëgee boobu les nouvelle, Ablaye?
Loolu de, xam naa ne élection ak loolu mënut a ñàkk, ndax képp koo xam ne ci liggéey dem na, def naa élection législative yi passé, ay njuumte amoon na ci ba Ousmane Sonko sax bokkoon nekk candidat te jàllul. Def naa nit ku parfait amul. Comme nekk nañ fi 2012 ba léegi di dem ci élection, mosoon nañoo dem ci élection daaw, loolu dal ñu, suñuy liste suppléant jàllul. Élection yi ñu dem, ñu am ñaari département yoo xam dañ ci am ay erreur, waaye erreur du ñaari département yooyu moom stratégie politique la.
Stratégie politique pour yow, loolu nga ko jàppee?
Waaw, mais am na loo Waaw, mais conseil constitutionnel li mu àddu mooy parité lañ respecté wul, n'est-ce pas?
Conseil constitutionnel àddu ba pare.
Wala.
Ci titulaire yi nga xamante ni ñoom noonu lañ ko doon waxee.
Waaw, mais amul yeneen liste yu bokk ci opposition bi yu fa ne.
Yoo xamante ni lu ni mel am na ca.
Non, yu nu mel amu ca. Ma ne ñun coalition bi dañu nekk intercoalition. Mais am nañ département boobu, am na yeneen liste yu fa ne, ñoo xam ne ci suñu intercoalition lañ bokk. Loolu moom.
Te loolu moo ci am.
Loolu moom du ma ci
Li tax ñu dàq bu Bakel bu ak bu Afrique, loolu moo ci am.
Loolu la 17 ngeen ci xam dara.
Ah.
Waaw.
Dominique, sa gis-gis ci loolu?
Waaw, bon, yaakaar naa li mu wax la rek. Ah, élection législative moom, donte ay nit ñooy confectionner ay liste. Donc probabilité pour nit juum ci amaana bëri na, bëriwul. Waaye ma koy fàttali rek, li tax ñu dàq seen liste yooyu noonu du wàllum parité, double investiture, c'est-à-dire ki nga def titulaire moom nga def suppléant.
Suppléant.
Moom moo leen dal ci Bakel, moom moo leen dal ci Afrique de l'Ouest.
Afrique de l'Ouest, Afrique de l'Ouest, exactement.
Donc loolu moo leen dal ci ñaari liste yooyu noonu. Moom bu ko jàppee stratégie politique, damay jàpp ni peut-être dafay jéem a wutal lay ñi nga xamante ne moom la bokkal parti. Parce que donte bi muy toog fii nii xamul woon sax yan liste ak yan liste la ñu rejeté. Donc bu ko bëggee jàppee stratégie politique rek, damay jàpp ni voilà, discours politicien la, day bëgg a wut rek fenn nenn loo xamante ne dina ko mën a wéeroo. Mi ngi wax waxu intercoalition aussi, d'accord, mën naa ko nangul loolu. Waaye lii am mooy fee yi am mooy double investiture moo tax ñu dàq liste yooyu noonu. Te yaakaar naa ni benn nit mënul nekk titulaire nekkaat en même temps suppléant, maanaam ñu ne la yow yaay titulaire bi, boo fi nekkul yow yaay remplacer waat sa bopp. Xam nga ni loolu mënul nekk. Donc loolu waral ñu dàq liste yooyu ci ñaari département yooyu. Merci.
Alors Alioune, yow kii nga xamante ni moo di Ablaye, ci liste yi nga xamante ni moo di liste con intercoalition boobu noonu yaa ko wax sànq, gis nañ ay tur yoo xamante ni wala ñoo xam ne bokk nañ ci APR, ñu dugaloon leen ci yenn liste comme bu Jàmm ak Njariñ, ñu génnee leen fa. Loolu andi ay jafe-jafe ci ñaari coalition yooyu dafa.
Loolu moom dafa am trahison boo xam ne dafa am ku ñu ko def. Muy Amadou Ba.
Ñan ñoo leen trahir? Ci ban fànn?
Dafa loyul ci engagement yi nga xam ne amoon nañ ko ci intercoalition, parce que ànd nañu ak moom di tëgg intercoalition. Ñu d'accord ci côté bu ne fa ñu fort dañ fay tànn, ñu ànd ak Sàmm Sa Kàddu. Ci biir li si Sàmm Sa Kàddu, quatre sept députés département de Dakar yi taxaw, ñoom taxaw, ñoom moom quatre députés yi, ñun waa APR ñu moom deux députés yi. Benn député bi, Bamba Fall, ci listu kii la bokk, ci listu Amadou Ba moo ñu ko jox. Noonu nag lañ doon tëggee suñuy liste di dem ci élection yi. Fu ñu nekk d'accord, maanaam bu ñu demee ci département boo xam ne ñun waa APR sax lañ fa war a woteel, su fekkente ne Takku Wallu, kii Sàmm Sa Kàddu am nañ fa doole, wala Jàmm ak Njariñ ñoo fa am doole, dañuy dugal. Ñu dem Géejawaay, ñu ne ñun Jàmm ak Njariñ la ñuy demee foofu. Waaye niñ jëlee suñu niñ jëlelee jàmm kii Amadou Ba benn nit dugal ko ci département de Dakar, mu jëlal ñu. Xam nga Géejawaay koo xam ne APR dañ ko séddoo ak waa Amadou Ba, parce que Aline Sall ak Lat Diop foofu lañ bokk nekk. Ñun ñu am fa ay taay, ndax bi ñuy jël ci élection yi am nañ fa, parce que def naa deux communes yoo xam ne ñun ñoo koy diriger. Léegi nag dafa am trahison boo xam ne daf ci am, parce que Amadou Ba, bi ñu demee ba toog waxtaan ba déggoo, jël suñu nit yóbbu leen DCE, continuer waat encore di def négociation bi, di leen transférer, ñuy bind di dugal, parce que boo fa xasee dugg ba dugg bi lañ la wax, mais heure bi amul la, mën nga faa def 24 heures di bind dugal. Yow li fekk seen liggéey matul doo génn. Bon, ndax investir ci intercoalition dafa metti, bokkul ak nga toog sa parti politique rek investir. Ngay investir ci intercoalition bokkul ak ngay toog ci sa parti politique di investir.
Bokkuñu. Léegi nag ci Waxtaan la ba juboo, mais ci waxtaan bu juboo bi ñu ko defee ba pare, Amadou Ba, période bi nga xam ne dañuy lii, ñu ngi leen di woo téléphone, jotuñu leen.
Waxtaan la ba juboo.
Ndekete jël nañ Amadou Ba dafa jëlaat liste encore, dem déposé waat beneen liste Dakar encore, def tête de liste Moussa Sy. Ñun nanguloon nañ ko dugalal fee Bamba Fall, mu dem dugal liste bi nga xam ne intercoalition la Guédiawaye, dindi nit yi nga xam ne ñun joxoon nañ ko ko.
D'accord, loolu moo andi trahison.
Waaw, loolu
Kon mën nañu jàpp ne ci yooyu jafe-jafe, est-ce que mën nañu am yaakaar ci
Non, ñun amuñu ci problème. Ça veut dire que li tax ñu bëri doon wax ne Amadou Ba, président Macky Sall amul ci moom confiance, tànn na ko pare, gis na ay défaillance ci moom. Amadou Ba daf ko prouver ci jëfam bi mu amee coalition boppam. Parce que bu fekkente ne Amadou Ba bi Abdoulaye Wade defee Macky Sall directeur général impôt domaine 2004, 2006 la Macky Sall fexe bañ nommé le directeur général premier ministre, 2006 la Macky Sall fexe bañ nommé le directeur général impôt domaine, ndax xam nañ ne am nga compétence, mu jàppale la. Muy uti pouvoir am 2009, nga des impôt domaine ci climatiseur ya toog, ñu dem xeex ba jot suñu pouvoir, mosoo cee sonn. Mais ñu xam ne technocrate nga, borom xam-xam nga, ñu indi le ministre des finances. Bi ñu ko indee ministre des finances, jariñ nañu, ah, jariñ nañu, parce que un technicien des finances la. Bi ñu defaree PSE, dem na utali ñu alal ci bitim réew lu toll ci ànd ak président Macky Sall, parce que Amadou Ba koo xam-xam ne ku am xam-xam ci nu ñuy utee alal bitim réew la. Loolu nangul nañ ko ko, mais man du politicien, technocrate la. Mais bi mu duggee ci politique te politique du terrain, da ko poussé ci ay nit yu mal intentionné yu ko entouré ba di ko causé ci ay erreur. Amadou Ba dafa am parti te amul appareil politique. Boo amee parti, amoo appareil politique, nga song ko boobu ba léegi dugg ci diggante feek élection yi pour nga taxawal ci kuréelu politique. Ñan ñoo fay daje? Ñi fa daje ñëpp du ñu ay politiciens, ay Madiambal Diagne. Boo xoolee coalition bi, ay Cheikh Omar Anne, Diop Sy ak ay ñoom Aliou Sall nga ci gis comme ay politiciens. Le reste yëpp yeneen département yi ay politiciens nekkuñu fi quoi. Amadou Ba am na sympathie nationale, ay nit yoo xam ne bëgg nañ ko ndax yaram ak i tegginam ak loolu. Mais politique loolu, parce que bu fekkoonte ne as gor la, am na ñoo xam ne bi muy tëgg coalition bi lebal nañ ko ngor goo xam ne wóolu woon leen a faye lool. Parce que Amadou Ba, ñu dañ xeex suñu pouvoir ba pare dugal ko ci biir, jox ko ci tous les privilèges. Tànn ko suñu candidat. Élection yi, li ñu ciy wax yëpp, c'est archi faux. Pastef ñoo opposé pendant 9 ans. La jeunesse sénégalaise jox leen baat. Ñun suñu gap politique wàcc, parce que politique boo xësee falu da ngay gën a wàcc rek, dootoo gën a yéeg. Yàlla dogal population Sénégal choisir ful Pastef. Ñun bi ñu jógee ci élection yi ñu mujj, dafa am barème bu ñu koy calculer, parce que barème booy wàcc da nga koy xam. Bi ñu demee ci élection locale, dañoo jógee ci 46 départements ñëw ci 36 départements. Dem ci élection législative, jóge ci 125 députés dem ci 82 députés. Mais jóge ci 36 départements demaat ci 30 départements. Élection législative yooyu ñu ngi am 1 million 555 mille voix. Amadou Ba ñu tànn ko comme candidat, dooleem ak léppam ak appareil APR bi, li ñu Amadou Ba apporteel mooy 45 000 voix. Su demoon moom kese candidature am, élection yi référendum la. Parce que Pastef présenté nañ benn projet, fameux projet boo xam ne moom lañ présenté woon Sénégalais yi.
Fameux projet.
Ousmane Sonko manipulé Sénégalais yi pendant 9 ans. Manipulation boobu Ousmane Sonko nekkee woon, Sénégalais yi gëmoon nañ ne bu faloo nguur gi day neex, Sénégal day neex. Mais fi ne nii xaj yi sax ngooñ la ñuy lekk, ngooñ. Waxuma la nit ñi, nit ñi moom amatuñ lu lekk, délestage, inondation, xaj yi sax léegi ngooñ la ñuy lekk.
Alors Dominique, par rapport.